Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa soq, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Réew mi ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak lu làmb yëpp. Waaw, tey jii ñu ngi fii ci Lutte TV ànd ak Fadam ak Lamine. Ndeysaan, loolu la Yàlla def, ñàkkoo seetaan wóorut. Waaye dañoo seet si benn tey jii benn mbër moo xam dañoo yaakaar ne sax daa bàyyi bëri, ndax Double Moteur kenn gistu ko ci làmb ji. Bi mu bëree ba léegi kenn gistu ko, te jant bi lang na ba fi jant bi tomb ba ñaan saison baa ngi waaj a tëj. Double Moteur, réew mi nam nañ la ci loo nekk.
Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu waa àdduna, nuyu waa Sénégal, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi. Waaw, di ñaan Yàlla jàmm yàgg Sénégal, xam nga, di jaale aussi tamit ñi nga xamante ni génn nañ àdduna, ñi nga xamante ni agression bi bëri na, coow li bëri na, xam nga, ñuy wax ak waa réew mi, di ñaan ci réew mi jàmm, xam nga, di sant sunu sëriñ, sunu xalif général, particulièrement sëñ Mountakha Mbacké, xam nga, gis nañ ñaan yi mu def, xam nga, ñu ko ci sant, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram ak mboolem kilifa diina ak kilifa aada. Di jaale képp koo xamante ni ñàkk nga sa bakkan, ñu ngi jaale say mbokk, di la jaale waa àdduna, di ñaanal aussi tam ñu tëdd si hôpitaux yi, Yàlla yëkkati leen. Ñi nga xamante ni nag ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu jege leen lool, muy 100 mètres bi, camp pénal, xam nga, Koutal ak fépp fu détenu na rek, ñu lay ñaanal jàmm, ñaanal la Yàlla defal la jàmm ba nga génn foofu nga nekk, xam nga. Waaw, di leen nuyu bu baax nag, di leen sant. Yee, noonu la demee. Waaw, question bi mooy gën bi ñu bëreeg léegi xaw na yàgg. Waaw, ñu ngi jógee suñu combat Quench boobu ba léegi ñu ngi am ay proposition, ñu ngi wax.
Proposition yi kan ak kan la? Double Moteur, xoolal, da ngaa gëj a bëree te instant yi nii boo doon dollar wàcc nga. Lan nga da ngay wax li nit ñi mën a dégg bu fi nekk di mimee.
Li nit ñi mën a dégg kay moom laa lay wax ni, xam nga, ba ñu gëjee bëreeg léegi, bi ñu jógee si combat ak léegi bëri yàgg na, yàggul, yaa ngi dégg. Mais nee naa la boobu ba léegi ñu ñuy wax ay proposition.
Ci kan ak kan?
Non, si ay mbër wax nañu si ay.
Am nañ tur.
Waaw, xam nga, dox nañu si ay combat yoo xamante ne am na si yoo xamante ni yàquwul si ñun, am na yoo xam si ñun la yàqoo, parce que làmb yëpp mënul boole di yàqoo si yow, yëpp mënul boole di yàqoo say adversaire.
Moo yaa caat bu booy bambara. Yaa caat bu booy bambara, quatre promoteur dox nañ ko récemment. Assane Ndiaye bool production dox na ko, keneen ak keneen dox na ko. Lan moo nekk sa diggante caat booy bambara ba mënta taxaw?
Non, maa ngi caat dara nekku ci. Li ci nekk mooy maanaam yàqu bi yëpp si moom la, parce que d'après promoteur yi ko taxaw, yi ko dox yëpp, dañ koy dox ba ñun ñu jox suñu accord, ba accord yi génn, avance war a génn, après mu yàqu si ñoom. Amul benn yoon bu mu yàqoo si ñun, comprends nga? Kon kooku dama ne woon sax man du ma waxati ci moom, parce que li ma waxoon ci moom wax naa ko, dootuma ci waxaat, parce que combat boo xam ne heure bu ñu ko doxee ci moom lay yàqoo. Kon man damay jàpp ne awma dara lu may wax ci moom, parce que tamit moom rek du fi mbër, adversaire yi bëri nañ, ñi ñu war a bëri bëri nañ. Xëy na coow li moo fi nekk nii, wax ji moo fi nekk nii rek, mais bari nañ suñu adversaire yu fi nekk amuñu combat.
Sa adversaire yi fi nekk kan ak kan la? Dañoo bëgg nga ne diw ak diw ak diw ñooy adversaire Double Moteur, ndax gis nañ ne Double Moteur mu nekk espoir boo xam ne ci wàllu làmb bi nga génnee ba léegi sa diggante Quench ba léegi di gàttuñu ci sa combat, te loolu du yoon ak li ngay dégré ci ful ci làmb.
Waaw, xam nga loolu du si ñun, mooy li ma la wax rek, loolu du si ñun, parce que yow faram déggante nañ du benn du ñaari yoon, mais loolu du si ñun. Man bu doon sama sago, chaque dimanche damay bëree, comprendre nga? Mais tey làmb boo si jógee aussi tamit dafa am nooy taxawee, yaa ngi dégg? Xëy na wax ji mën na bari nii, gars yi bëri xam mën nañuy wax nii, ñu yaakaar ni combat yi si Double la yàqoo wala dara, mais Yàlla mi ñu xam na ni combat yàqoowul si ñun, yaa ngi dégg? Yenn yi gars yi ñoo koy coow ni ñoo koy wax, mais amul benn promoteur bu ñuy woo nañu sa combat ak diw wala nangam wala nangam. Am na si yoo xamante ni promoteur dinañ la woo, mais du nga dégg ak ñoom si prix wala dara. Yooyu tam il faut gars yi di ko bàyyi xel, yooyu tam yëpp daf ci am. Mais bu ñu jàpp ne tey jii nii benn Double Moteur moo bañ a bëri wala moom mooy tànn adversaire wala ñu koy wax daf leen arrangé wala dara, non non, parce que ñun amuñu lu ñuy arrangé ak lu ñuy déranger, parce que ay xale lañ rek, defuñu si làmb dara, te ñun bëre mooy suñu métier. Bu ñu toogee bëriwuñu aussi tamit dañuy perdre wala ñuy dem nekk si leneen loo xamante ni tamit làmb moo ñu ko gënal foofu, comprendre nga? Kon il faut gars yi aussi tam di bàyyi xel loolu quoi, di xam ne yéexaayi làmb ji du si ñun.
Mais dañoo gis ne sa digganteeg, dañoo gis ne boobu ba léegi bu fekkee sa digganteeg caat bu boy bambara mënut a taxaw, sa digganteeg ki nga xam ne mooy Mama Lamine mi nga xam ne moo bëre waroon a bëre Garga de, combat bi avorté ba léegi mu ngi fi. Sa digganteeg Mama Lamine dañ ko indi avance bi, dégg naa dafay ñëw, sa waa kër daal di koy annulé ne bëgguñ ko. Lu war loolu?
Waaw.
Da ngeen a ñemewul Mama Lamine wala lan moo nekk ci Mama Lamine loo tax ñemewoo ji bëre ak moom? Mama Lamine day xeex, day bëri Double Moteur te gaynde la.
Te nee na bu waa Rëbës lu fi rouge dina ko bula.
Waaw, loolu lay wax la rek, loolu lay wax la rek, day wax nii rek, mooy li sama waa ji wax sànq rek. Xam nga bu la dëkkee Xalaat TV ngay wax moom da ngay wax rek, ay xalaatam lay wax rek, mais loolu àgguñ ci. Bés bu ñu àggoon loolu yëpp dina leer.
Non, àggu leen ci lan? Àggu leen ci lan?
Àgguñ ci stade bi wala rouge wala bleu.
Mais Mama Lamine avance am ñëw na fi te loolu leer la ci man. Man yëg naa ci dara, ñëw nañ fi laaj wa sa waa kër, ñu leen Mama Lamine, ñu ne nañ xoolal keneen.
Waaw, moom laa la wax, moo tax ma ne la xam nga ñun dañoo am ay kilifa. Tey par exemple mën nga ne tey si làmb boo xoolee tey Double Moteur du benn adversaire rek la war a bëreel muy Mama Lamine. Tey boo xoolee bi nga fiy lim léegi boobu ba léegi sama staff ci li nga wax ni avance bi ñëw na fi, ñoom ñu rejeté ko, na benn adversaire boobu nga mën a wax, te loolu mënul ñàkk si làmb aussi tamit, dañoo wax dëgg.
Mais lan moo nekk ci Mama Lamine, lan moo nekk ci Mama Lamine ba ngeen war ko rejeté?
Waaw, loolu ñu ko rejeté ñoom ñoo ko xam, mooy sama staff ñi nga xam.
Mais man waxutuma ma.
Waaw, kon loolu la, parce que ñoom ñu rejeté combat boobu noonu xam nañ li tax ñu rejeté ko, loolu aw ma pour di ci wax wala.
Mais en tant que léegi man waxutuma waxu staff, Double ak Mama Lamine laa teg man tey. Mais mu Double, ndax Double réellement Double bëgg naa bëri ak Mama Lamine.
Dafa mel ni déggoo li ma la, dama la man aw ma adversaire bu may taamu, man bu ma soñoon chaque dimanche damay bëre. Te benn affaire dafa am, gis nga mbër yooyu ngeen di lim noonu yëpp, tey mbër yooyu ñun ñooñu jiit si làmb, mbër yooyu noonu amaana tey ñoom waruñu taxaw sax ñun di ñu laaj wala dara. Ñun defuñu fi loo xamante ni waroo yi war nañ taxaw di ñu laaj. Am na loo xamante ni maanaam tey jii nii bu amee rek da ngay xam ne lii chance la ak ndimbal suñu borom, mais du luñ fi def lu ñu liggéey boo xamante ne dañuy taxaw di rejeté benn mbër wala ñu ne duñu bëre kenn. Man mosuma taxaw ne du ma bëre benn mbër. Yaa ngi dégg, il faut que gars yi di bàyyi xel loolu noonu.
Xam nañ ne doo waxoo ne doo bëreeg benn mbër, mais sa staff bu ñu ñëwee ne sa diggante ak Mama Lamine ñëpp bëgg ko, bu ko Double jëlut dañuy mel ni Double daa parewul pour mën a daan Mama Lamine.
Non, mooy li ma la wax rek, gi nga faram am na loo xamante ne tey jii man li ma jógee biir Lansar moo gën a diis Mama Lamine foofu.
Lan nga jógee biir Lamsar?
Man ci Quench laa jógee, comprendre ku ba affronter Quench bëre moom.
Non, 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 bul wax loolu.
Waaw, déglu ma.
Quench Mama Lamine, Quench ak Mama Lamine bul tëkkalee, ndax Quench bëre woo xeexoo.
Waaw, déglu dama ne
Double Moteur mu daan gis ci làmb, gisuñ ko combat ma Quench.
Waaw, moom laa la moo tax ma ne la ci côté 10 foofu laay waxee quoi. Tey ci côté 10 ah kuy affronter Quench, Mama Lamine jaaxulu la.
Non, bul wax loolu Double Moteur, du ma nangu loolu. Mama Lamine ci biir géewu Lamine du moroomu benn gone. Mama Lamine day xeex, day bëre. Double Moteur doo ñëw fi naan ay Mama Lamine ay Quench. Non, non, Quench jël ko nga teg ko nële. Dañ ne la sa diggante ak Mama Lamine lan nga ciy wax nit ñi, dafa ñor xomu.
Waaw, loolu li ma ciy wax nit ñi chaque jour moo ko loolu boo xoolee presque 2 ans mi ngi nii yoo xamante ni gars yi dañ ciy wax. Combat taxaw na fi ci diggante bi, combat taxaw ci diggante bi, mooy si côté am ak sama côté. Moom am na fi combat ci diggante bi, am fi combat ci diggante bi, te yàgg nañ ko di ko coow, comprendre ba fi may waxee.
Mais lan
moo tax ma ne la non, da koy déglu ma, dama ne la man boo xoolee durant adversaire yi ngay wax, benn adversaire nga fi mën a lim boo xamante ni mën nañu proposé nañu ko ñu ne duñu bëre ak moom. Yaa ngi dégg, si wax laa la wax de. Bu dul loolu amul beneen adversaire boo xamante ni proposé nañu ko ñu ne bëriwuñu ak moom wala dara. Il faut gars yi di bàyyi xel loolu noonu. Te nit ku nekk tam aussi am nga say choix. Nit ku nekk am nga say choix tey jii nii ne ñii ngay bëreel, ñii ngay bëreel, ñii nii doo bëre ak ñoom wala.
Mais pour Double Moteur àgg fi mu war a àgg ci làmb, au fond il faut mu jël combat njarndeem.
Waaw, pour Double Moteur àgg ci làmb, il faut mu jël combat njarndem. Mais combat njarndem du benn adversaire kese.
Kan moo fi nekkat, kan moo fi nekkat njarndeem koo xam ne nii bu ko Double Moteur jëlee dina nekk combat njarndeem?
Mais Moussa Ndoye mu ngi femul combat na ñoo ñu bëre.
Ak kan?
Loolu combat njarndem la.
Ak kan?
Bu ñëwee ñu bëre. Zarko mu ngi fii di mbelli mbelli di wax boobu ba léegi nañ.
Zarko du sa morom waaye Lamine kii yabaate na de. Zarko lay jéem a dégg da ngay xaru xanaa.
Bu génnee grand ma jël bakkanam.
Dégguma.
Bu génnee grand ma jël bakkanam. Gis naa ko mu nag muy bëri wax di wax rek, te wax ji muy wax amul benn sens. Yaa ngi dégg? Moom na xam ne maanaam.
Yow Zarko numéro 2 ngay wax wala Zarko numéro 3? Non.
Zarko bu Grand Yoff demoon na ba gars yi fàtte, demoon na ba gars yi fàtte ko ci làmb. Moom na dafa war a xam ne lépp lu mu mel ci làmb gannaaw yàlla Modou Lo la. Damay dégg des fois buy toog sax di ko sànni xeer. Yaa ngi dégg? Na xam ne raxasin ndox la woon. Yaa ngi dégg? Moom fii la ko Modou Lo jëloon, yor ko këram, lu ne mu koy defal, di ko jox muy lekk ka naan. Xam nga li ma la ba mu am tur ba ñëpp xam ko. Kon bu génnee tey di ko xale wala dara, man xam des fois moo tax ñu yekk mbëri yenn yenn wax yi wala dara quoi. Ba pare dem na xam ne moom maanaam ni mu demee la. Dafa joog na presque 5 ans bëriwul, ñëw ñaari victoire la fi tegle. Te bi mu dara bu mu nekk yëpp ñu ngi nekk suñu dynamique yoo xamante ni boobu ñun làmb sax fàtte woon na ko. Mais na bàyyi wax ju bari jeg yooyu. Xam nga làmb ji moo xaw a rafle ay adversaire suñu côté rek. Ñi ñu war a bëreeg ñun duñu bëreeg ñun, loolu moo tax coow yu bëri.
Double Moteur boo demee bay dëkk Zarko, dama naan ndax Double Moteur mi ànd nag xelam.
Damaa xam ne maa ko man rek.
Double Moteur yaa mën kan?
Barke Serigne Saliou Mbacke, bu ñu bëree ma du ma ko daan ko. Billaay walaay talaay, damay sawar ci bëreeg man, damay sawar ci bëre dër bi. Boo gisee sama combat ak Thiat sax, gars yi doon ci xaw a wax ak ñoom dër bi NGB ñaar tali Rosa bi la. Dër bi boobu noonu lañ bëggoon dekkilaat rek. Xam li ma la ñoom lu ñu wone foofu noonu, comprendre nga? Mais FC Grand Yoff ak Xandaal de Rew, loolu dër bi la boo xamante ne tey jii nii àdduna la.
Mais ndax attan nga bëreetu Zarko?
Zarko du xale yi ñu lay wax de.
Zarko amul bëreet, wax ji moo fi nekk nii rek.
Non, non, bàyyi ma li ngay wax waaye. Dama ne.
Zarko amul bëreet, maanaam Baye Mandione la fi.
Barke démb yaa ëmb mbay guy gi indi ko stade.
Waaw, comme am ak mbay guy gi foofu bëre amu fa. Yaa ngi dégg, foofu coup perdu moo fa am, jàppante amu fa, dara amu fa. Xam nga ñëpp gis nañ la fa am. Xam nga li ma la mu dal ci noonu, ñëpp xam nañ ni mu demee, comprendre nga? Boo dee wax bëre ci combat am ak Baye Mandione mi nga mën a sukkandiku, te Baye Mandione maam booy la, mag la, xam nga Baye mag la tamit, xam nga. Yow dañuy jouer quoi, il faut gars yi di bàyyi xel loolu noonu.
Mais ak lu làmb yëpp nag bëgg na sa combat ak Mama Lamine. Yow ci sa bopp sax gëm nga ne di nga bëri ak Mama Lamine.
Waaw, moo tax ma ne la lu jot yomb, ñun ñu ngi fi pour mbër yëpp, nekkuñu fi pour benn mbër. Il faut gars yi bàyyi xel loolu noonu.
Moo daan bu Thiès.
Moo doon bu Thiès moom, li ma waxoon ci moom laay waxaat ci moom. Moom na toog Thiès boobu noonu rek ne du bëre booy nangam ak nangam. Booy di bëre di avancer di ko fi bàyyi. Yaa ngi dégg? Lépp solo boobu solo bu dee mbër la, na génn Thiès boobu ñëw ñu bëre. Loolu mooy wax ji, na génn Thiès googu ñëw ñu bëre. Parce que tey non.
Ku tëgg sa diggante ak Modou Anta bu Thiès, ndax ñeme ngaa dem ànd ak say mbokk Thiès?
Modou Anta biir këram sax bu ñu ko bëroon ma fekk fa du ma ko daan ko. Barke Serigne Touba moom.
Ñeme woo bëre ak moom Medina Fall.
Wallaay Modou Anta bi ñuy taxaw di ko laaj dafa yàgg yàgg nañ ko topp di ko laaj, mais da ngay dem ba am ne ñii bëgguñu bëre, dootoo leen laaj, dootoo wax si ñoom. Da ngay wax si combat actualité yi, parce que ay Modou Anta dem nañ ba fàtte leen. Ñooñu kañ lañ gëj a bëre? Xam nga ma la doo leen dégg si média yi, doo leen dégg stade, doo leen dégg fa. Da ngay dem ba man Modou Anta damay dem ba sax dama naan kii dafa bàyyi bëre wala nu mu demee noonu, mais na wàcc si bëre, xam nga, parce que moom champion la, bu dul dara sax mbër la, champion la. Waxuñu pour sànni ko, waxuñu pour dara, parce que moom bésam gars yi dañ ko soxla, te dafa am nu mu mel Thiès noo xamante ni tey jii nii gars yi ñu soxla làmbam. Yaa ngi dégg? Mais comme moom des parewul pour bëreeg booy, na coog foofu noonu rek.
Am na benn combat bi ñuy waaj a jëm ci semaine bii ñu jëm, muy combat yoo xam ne nii, combat yoo xam ne say morom lañ ci làmb, muy diggante Franc ak Sokh. Combat boobu loo ci wax amateur yi?
Waaw, combat boobu làmb ana amateur la, làmb ju neex la joo xamante ni tey jii nii làmb la boo xamante ni ñoom ñaari mbër yëpp bëgg nañ ko, fonk nañ ko, parce que ku ci nekk aussi tamit làmb ji jaral na la lu nekk, ku ci nekk tamit def nga ci ay moyens yoo xamante ni tamit soo bëgguloon ndam doo ko ci def. Moo tax des fois làmb gars yi xam nga dañuy bàyyi di jël favori di ko jox mbër à 100%, parce que fii ku jël sa avance rek jël ko pour daanu. Ku fi jël.
Lan moo tax nga ne na gars yi bàyyi jël mbër di ko jox favori 100%? Dafa mel ni daa am loo ci dégg loo xam ne nii waroo bëggoo ko ca dégg.
Waaw, li ma ci dégg mooy li ci àdduna yëpp dégg, mooy tey yow leer na la leer yàlla, xam nga ni combat boobu noonu ñëpp majeure partie bi Franc lañ jox favori. Yaa ngi dégg, mën naa ne majeure partie bi Franc lañ jox favori. Te làmb dafa nekk loo xamante ne ñaari mbër bu ñu tolloo ci dayo, tolloo ci lu bëree bëree bëri, foog gars yi di tey ci côté boobu noonu.
Kon yow li gars yi jël 100% yëpp jox ko Franc, nanguwoo ko.
Nanguwuma loolu noonu, nanguwuma loolu. Mais Sokh boo xoolee ay parcours carrière am dafa wane bëre. Sokh xanaa léegi la rek, mais boo xoolee ay parcours carrière am, boo xoolee bi ñu ko tegee sax keroog Bandamba maa ngi koy wax gars yi, maanaam pourtant Sokh boo xoolee parcours carrière am dafa wane ay qualité bëre bëre yoo xamante ni amul benn moromam bu ko dàq bëre. Bu caaxaan jeexee dëgg des, wane na ci bëre loo xamante ni mënoo ne benn morom moo ko dàq bëre.
Kon tey jii yow boo indi woon Sokh ne ko kaay bëreeg Franc, lan nga koy sant ci géew ba?
Non, Sokh bu ma ko andoon di ko bu ma ko andoon contre mag Franc, li ma koy andi xam mooy lan? Mooy mu gëm ni moo man. Parce que làmb loolu moo ci mooy li ci ëpp solo, nga am gëm-gëm ni tey jii nii bu àdduna yëpp àndoon na kii, yow gëmal ni yow kii yow yaa ko man. Parce que gëm-gëm mooy lépp. Yaa ngi dégg? Gëm-gëm bu nekkee ci yow, leneen lu sa adversaire am wala lu ne ci moom doo ko lijjanti. Parce que man loolu, man li nekk ci man rek loolu laay conseillé booy bu nekk fii di bëre. Gëmal ni kii ñu la booleel sa morom la, yow yaa ko mën, da nga ko war a daan tey. Tey jii ak lu mën a am tey jii nii da ngaa war a am ndam.
Ngay gis Loolu nga gis espoir bu mel ni Franc, nga xam ne ku fekk ci biir géew da lay imposé ci wàllu xeex, ci wàllu bëri, ci wàllu lépp, def ko Tyson 2, def ko ñëpp.
gëm-gëm la, du dara.
Tey jii kooku noonu, tey jii boo ko doon Franc di dajeeg Sokh, lan nga wax Franc?
Waaw, mooy li ma la xam nga tey Franc da daan Gamou Gueye, te côté xeex bi ñëpp dañu joxoon Gamou Gueye favori. Boo xoolee du ko du Sokh, boo xoolee dafa touché Gamou Gueye ci xeex bi, daan ko ci bëree. Yaa ngi dégg? Parce que bi mu ko cuqee ay arrêt saa ay forcé di fayu si, dafa reculer fàqat ko. Yaa ngi dégg? Kon tey maanaam ku mel noonu tey Sokh dafa daan ay ndaanaan, daan ay moromam. Donte tamit làmb am na ci ay défaite yoo xamante ni c'est que daa Sokh dafa am ci làmb ay défaite yoo xamante ni moo tax amaana sax ñu bari buñ ko yebee ñoo tax ñu yeb ko. Bokk na yoo xamante ni si gala bi la ak yenn défaite yoo.
Su ma la déggee dafa mel na nga am ñeewantal ci Sokh quoi ci combat bi.
Non, du question de ñeewantal sax, mais man maanaam saga chaque jour rek man benn philosophe laay doxee. Mooy tey jii nii mbër yi nañu bàyyi xel ni amul kenn koo xam day jël adversaire u kenn pour daanu. Képp ku jël sa adversaire dafa, képp ku jël sa avance dafa jël sa avance pour am ndam. Rawatina nag koo xamante ni jël na sa avance, débloqué ay moyens, voyager ci, dem liggéey si.
Ñëwaat. Kooku noonu sa waay am na lu mu bëgg ci combat bi quoi. Comprendre si loolu laa ko teg rek, mais làmb la yoo xamante ni ku nekk mën ngaa daan sa morom, parce que ay Franc, ay Reug Reug ñoo nekk ay mbër yoo xam ne ku ñuy bëral ñooy doon favori. Loolu Yàlla moo ko def ak lu ñu wone aussi tamit dañoo wone loolu, parce que dañoo wone loo xamante ne tey jii nii bépp mbër bu ñuy bëral ñoom ñooy doon favori, parce que dañ ko wone si ñaari facette. Mooy lutte simple bi dañ cee def ay preuve yoo xamante ni tey jii nii néew na seen ay morom ñu ko def. Yaa ngi dégg, ñu ñëw si lutte avec frappe bi di ci def loo xamante ni tamit ba tey ñu ngi si parcours boo xamante ni tamit da ngay xam ne ñii ku ñu dajal ñoom ñoo ngay jox favori, parce que dañuy am ñaari avantage, dañ koy am si simple bi, am ko ci frappe bi.
Double Moteur, lan ngay tàggoo askan bi la doon seetaan ak waaxlu làmb?
Waaw, li ñuy tàggoo mooy di sant di gërëm, xam nga, di leen bëggee, di leen sant, di leen gërëm, surtout yow, parce que gis nañu aussi tamit yaa ngi yokk làmb, yéen a ngi yokk làmb sax la ñuy wax, parce que boobu ba léegi tamit yemu leen ci analyse kese, yemu leen tamit ci décortique kese, yéen a ngi dox ay combat ci suuf, lu gaa yi yëg ak lu gaa yi yëgul, yéen a ngi ruumalaat ay combat, yéen a ngi lijjanti ay combat, te loolu day yokk làmb, parce que tey jii mooy li nga wax sànq rek, mbër bu toog bëre woo rek doo ko doo mbër. Te ñun ñuy làmb la ñu am, boo xoolee da ngay ñëw si écurie gis fi plus de ay 100 personnes, yaa ngi dégg, te xoolee promoteurs yi bari wuñu, promoteurs yi boo leen ko doon ñoom ñëpp mënuñu 100, te li nekk ci écurie ci Dakar kenn xamul nu mu toll, te écurie bu nekk boo fa demee di nga fa fekk plus de 100 personnes. Kon tey jii nii maanaam lu mel nii dafa nekk loo xamante ni yokk làmb la, mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw tey jii nii di jàppale booy yi, di jàppale làmb ji, xam nga la ma la di génne gars yi ñu leen di gis, parce que tey jii làmb liir kese la, nga am visibilité, ñii la war a génne génne la, nit ñi xam la, gis la, am si yow cofeel, fàttaliku la, parce que lii day tax buñ la fàtte woon sax dinañ la fàttaliku, parce que Lutte TV àdduna koy seetaan.
Jërëjëf.
Voilà, kon loolu dañ ciy lancer message tamit.
Dugal jëlaal dugal ci image bi.
Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa soq, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam, waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.